Xalaat ne far nañ fii wala far nañ faa.
Ndeye Fatou, mu nekkoon mbiru Sénat, 12 ci ay membre waat nañu tey ci kanamu Conseil constitutionnel. Am na kàddu yi ñu yëkkati ngir dalal xel yi.
Waaw, surtout bu ñu déggee ki nga xam ne moo ko jiite muy Abdoulaye Sylla, li mu wax moom dal na xel, ndax nee na fas nañu yéene lépp lu liggéey bi laaj ñu def ko te kenn du am jiixi jaaxa. Foofu nag lañ leen di xaar, parce que tey jii bu askan wi amee jaaxle wala mu am lu ëlëm seeni xel, moo di dañu jàpp ne ñee ñi nga xam ne fa lañ leen di teg foofale ci Sénat bi mën nañoo ñëw bañ a tëddee njaaxaanday, maanaam nekkal fi benn wàll wala am parparloo boo xam ne moom la ñuy doxalee ci liggéey bi. Léegi nag tey jii moom mi jiite Sénat nekk bopp bi, su waxee ne ñoom fas nañu yéene liggéey liggéey bi ca na mu gënee muccee ayib, surtout que moom mi nga xamante ne mooy Abdoulaye Sylla, ñëpp xam nañ ne mu ngi jógee ci Conseil constitutionnel. Kon lu jëm ci wàllu élection yeeg yooyu nekku ci novice, am na ci benn expérience bi. Ñu jàpp ne fonctionnaire bu war a liggéeyal réewam la, ndaxte donte à la traite la ñu nekk, waaye lu mu ci mën a doon, Sénégal moom nee naa amul ñàkkul ressources humaines yoo xam ne macha Allah am nañu qualité ak ci fànn bu ñu bënd bu ñu mën a nekk. Li wér te wóor mooy nañ ko may présomption boo xam ne dañuy am bonne foi ci mbiram, am bonne foi ci équipe bu Sénat bi nga xam ne moo fi nekk, am bonne foi aussi ci Conseil constitutionnel bi nga xam ne moom lañ fi tabb, ndax lu mu ci mën a doon, Sénégal moom lañ leen tàggatee, fii la ñu servir. Kon nag yaakaar naa intérêt ci stabilité Sénégal kenn ëppalewu leen ci. Kon gaw ma ne ñoom wëy buy këpp gaal dinañ ko wëy ci tefes, rawatina ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, surtout que moom moomu di président Abdoulaye Sylla wax na ne lépp lu ñu fekk ci dossier daañ ko traité après lu jëm ci seen waat bi, maanaam ci seen prestation de serment bi.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, loolu am na solo. Fatou Abdou, ci jamono jooju Cheikh Tidiane Coulibaly itam moom moo wuutu Abdoulaye Sylla ci Conseil constitutionnel, moom it waat na, am na kàddu yu mu yëkkati.
Waaw, je pense que ñoom ñooñu ñëpp dañu am jaar-jaar ak nag lu critique yi bari bari, ñu am jaar-jaar la, ñu am vécu lañu ci li nga xamante ne moom mooy taarixu Sénégal. Xanaa kay li ñuul ci Sénat moom mooy dafa ñëw ci période boo xam ne dañu am benn contentieux électoral boo xam ne dox na ci mbirum DGE ak Sénat ci tabbin bi ak ci mbiru Ousmane Sonko. Beneen bi également ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci société civile, te léegi yemul rek ci Ndiaga Sylla, mais d'autres membres également de la société civile yi nga xam ne tabbin bi ak doxalin bi ñaawlu nañu ko. Te it bu ñu interroger histoire, bëri na fi ñoo xamante ne bu ñu waxee ne dañu laal ci politique, ñoom sax ñooy dem ba tekki seen i ay ndombal tànk ci nga jóge ci ONEL ba aujourd'hui tey nga yegg ci Sénat. Parce que Mouhamed, c'est très compliqué nga bëgg a wax sénégalais yi ne ñii kat seeni activité politique lañ ko mettre en veilleuse, ndax ñoo xam ne la dañu am ay mouvement politique, am appartenance politique, dugg ci corps boo xamante ne waroo am fenn foo far. Aujourd'hui nga ñëw bëgg a gëmloo nit ñi ne ñooñu kat seeni activité politique dañ ko tegandi ne le pour tëddee njaaxaanaay ci li nga xam ne foofu la ñu toll. Xëy na du deex a gëm, mais sénégalais yi aujourd'hui ñu ngi ippi seeni bët di xool ba xam ñoom li ñu fi fekk naka la ñu koy résoudre, ak li nga xam ne wax nañu ko tey ci kanamu taskat xibaar yi ne dossier yi bis bu yegg ci seen loxo dinañ ci tëddee njaaxaanaay.
Mi ngoog, Fatou Abdou Ndiaye, dañu des ci wàllu politique ak 3 ci ay weer bu ñu xamee ne moo des ci élection présidentielle yi. Candidat bu Benno moom dafa mel ni dalalul ba léegi xeluk ñi mu àndal ci parti bi mu bokk wala coalition. Souleymane Jules Diop, Abdoulaye Bibi Baldé, ñoom ba léegi dañoo am jeexi jaaxa ci capacité seenuk candidat yi nga xam ne moo jiite seen coalition ngir mu mën a gagné buñ ci tabbee atum 2024. Ay déclaration la yu nga xam ne mën na am ak jeexital nag ba sax foofu jur ay frustration ci biir seen formation politique boobee. Alassane Baldé.
Ndax candidat Amadou Ba dal na xelu ñi nga xamante ni ñoom la àndal ci coalition Benno Bokk Yaakaar gannaaw 3 weer dong moo dox suñu diggante élection yi? Xel ñaar mun na cee am gannaaw kàddu yi nga xamante ni yenn ci ay kàngam yëkk nañ ko defare seen biir. Ñooñee nag daal di am xel bu teey ni muy doxalee ak ñenn ñu mu ko séqal. Souleymane Jules Diop di kenn ci ñoom nag, nekk it responsable politique, xam leen ni ñàkk la ñu gën a jege lii di victoire. Loole nag bokk na ci li ko waral. Jàpp na nag Amadou Ba ña ko war liggéeyu ñu lay mën a tax mu am ndam ci présidentielle bi ñuy waajal. Beneen responsable bi nga xamante ni moom it xelam tey na ci doxalinu Amadou Ba, mu di Abdoulaye Bibi Baldé, nekkoon fi maire bu Kolda waaye ancien ministre. Moom it àdduna ci bataaxal ñaawlu doxalin yi nga xamante ni moom la Amadou Ba nekkee jamono ji biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Abdoulaye Bibi Baldé jàpp ni Amadou Ba ci parparloo la gën a nekk, donte ñoom ñaar nag seen dayo wàññeeku na baax ci doxalin ci wàllu langue politique bi. Teewul kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko nag mun na nasaxal camp présidentiel bi, gën koo néewal doole, te loolee doonu lu leen gënal, ndax booloo la ñu gën a soxla ak ay xaxarante ci seen biir.
Jàngat li, Ndeye Fatou, ci ñaari responsable yooyu jeexi jaaxa ci candidat Amadou Ba ci mu mën leen a yóbbu ci ak ndam élection 2024.
Saaga moom yàkkamtee xeex la. Pour man, élection présidentielle bi, li ci des bëri na. D'abord nañu xam ñan la ñu téye ci parrainage, ñan ñooy jàll parrainage avant ñuy dugg ci candidature yi, ak kan moo xamante ne lii lay tegal Sénégalais yi wala lan lay propose Sénégalais yi. Jàpp naa ne élection présidentielle, bu ñu xoolee ci yi fi jot a jaar, am na nu mu bindoo ci Sénégal. Jusqu'au dernier moment rek, tout peut être changé. Ce qui est sûr mooy l'élection présidentielle au Sénégal se gagne au tournant. Moo tax chaque fois ay résultats bu amee, da ngay gis mbetteel. Gis nga ay premier tour yoo xam ne amoon na fi, nit ñi ne fan la ñu jaar. Yenn yi aussi muy deuxième alternance ba ci première alternance. Donc il faut faire attention. Amadou Ba am na benn machine bu fi nekk, muy APR, muy Benno Bokk Yaakaar. Loolu moo koy liggéeyal. Donc moom, ñeneen ñi fa ñuy wëree fu ñuy samp seeni jàjj, moom am na ko ba noppi. Donc am na benn machine boo xam ne moom li ko dese mooy huiler cette machine. Donc moom ak yeneen candidats yi bokkuñu posture, te il est dans sa logique parce que mu ngi def ay tournée économique, mais loolu da koo mbubboo ngir politique, parce que day dem vers la base, dem vers les populations. Bu weesoo loolu noonu, ce qui est sûr et certain mooy ci langue politique bi, nit ñi fi mu toll nii, ku ci bëgg a am candidature bu yegg mooy concentré wul ci sa parrainage, seetal nooy fexe ba parrainage du doon lay biñ lay téyee tere laa doon candidat. Yaakaar naa ne enjeu boobu moo ci taxaw. Mais tey jii, à l'instant T, au mois de novembre bi ñu nekk, pour taxaw ne kii amul chance wala kii ni mu dooree wala ni mu déparé baaxul, parce que candidature Amadou Ba septembre lañ ko fi indi, donc yàggu fi. Donc gisuma ne pour le moment mën na am ay taar. Léegi nag APR nekk na parti boo xam ne armée mexicaine la, ku nekk des fois ak say humeur, ku nekk ak fi ngay tirer ak circonstances yeeg moment yooyu ngay wax lan moo la tax a jóg. Loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la. Mais ce qui est sûr et certain mooy fi mu toll nii, candidature yi, tant que jéggiwuñu lii di parrainage bi, ñu tuddee ko ñenn ñi ci jéggi siraat, leeragul ci bopp kenn ba ñenn ñi di wane seen vrai visage wala ñuy wane seen i ngalajo.
Abdou.
Waaw, man de, un choix, on l'assume, c'est-à-dire que ñoom ñoo taxaw ñu ne le président de la République Macky Sall jox nañ la carte blanche. Ñi d'accordul woon dès le départ, ñoom dañoo dem ànd ak seen cëgalu guy dem dooni candidat wala ñu wane ne fasuñu mënuñoo nag jiital Amadou Ba. Li ñu naan jiital la ba pare bëgg la fa xastal ba ñu dem ba tàmbali li nga xamante ne moom mooy wut parrainage, nga xam ne léegi ñu jeexal après pour wër sur les plateaux de télévision wala plateau de rajo pour peut-être jàngat wala sax li ñu naan tate, maanaam di bëgg a nax Sénégalais yi que ne Amadou Ba du le bon profil wala nañu fexe ba nu ñu dàqee élection yi, parce que da nga koy dégg ci seen ay kaddu pour montrer qu'ils ne sont pas prêts. Li des mooy élection yi dañu ciy dem au mois de février 2024 bi nga xamante ne ci la ñu jëm. Amadou Ba ndax am na l'étoffe wala amul étoffe pour peut-être jiite la coalition Benno Bokk Yaakaar? Ñoom, ils ont donné leur parole au président de la République Macky Sall, qui à son tour moom moo tànn Amadou Ba pour mu jiite. Et loolu, erreur bi mooy le fait que boobu ba tey mu am suspense, nit ñi di xaar candidat, amuñu ko, comme si le président de la Macky Sall amul woon xembemteef pour bàyyi li nga xam ne mooy le pouvoir, wala xelam mi ngi woon ci troisième candidature ba mu yeex a décider ba tànn Amadou Ba. Loolu nag, je pense que togg la boo xam ne c'est au sein de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mais li ñu xam moom mooy élection présidentielle dina am peut-être février 2024. Sénégalais yi ñoom ñooy choisir kan moo leen di jiite, et les Sénégalais ñu wax leen ne ils votent quand même utile.
Parti démocratique sénégalais ak Taxawu Sénégal ñëwuñu woon teew ci samedi gi ñu génn ci cérémonie lancement nouvelle plateforme wala plateforme bu yees wi nga xam ne moo daal di ëmb candidat candidature yi. Bokk na ci boobule front di Front pour l'inclusivité et la transparence des élections, ñu gën ko xam ci FIT. Taxaw nag dafa wax ne invité wuñu leen ci boobulek plateforme. En tout cas loolee la xamle moom responsable national des jeunes Bassirou Samb. Mi ngi wax sax ne boobulek question daanu ko waxtaane seen biir ci réunion bu ñuy fas yéene tabbi bu taxawu ngir xool ana bonne posture wala position la nu mën a kon adopté par rapport ak situation boobu. Ñu teewlu ko.